Muy wax ak jullit ñi nag ci mbiri yahuud yi, ñi xam ni ñaan deg ñoom. Afatatma'uuna, da ngeen a xemem, yéen jullit ñi, ay yu'minu, ba ñu gëmat, lakum, ngir yéen ñaar leen. Yéen da ngeen foog ne yahuud yi dañu mos a gëm, ànd ak yéen def leen mbokk. Loolu du xam de. Waqad kaana, nekkoon na, fariqun, ab kuréel, minhum, ci yahuud yi, yasmahuuna, di dégg, kalaamallahi, waxi Yàlla, summa yuharrifuunahu, topp ñu soppi ko, yàq ko, min ba'di ma aqaluhu, ci gannaaw buñ ko xamee, wa hum, te ñoom, ya'lamuuna, xam nañ ne li ñoo de ay fen la. Ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ci ñoom. Jàng Tawraat ba xam ko bu baax. Xam bu baax ni mu leen dénkee yonent bi. Xam ni mu ko melalee. Ñu war a xam ne kii la. Bëgg a yàq. Tax ñu far loola. Def fa seen waxi bopp. Ñuy def loolu. Foog ngeen dañ leen gëm? Duñ leen gëm de. Afatatma'uuna, ndax da ngeen a xemem, yéen jullit ñi, an yu'minu, ba ñu gëmat mu ñoom yahuud yi, lakum, ñaar leen. Foog ngeen ne yahuud yi dañ gëm seen diine ji, da ci nekk ak yéen. Loolu jarul ngeen de ko foog de. Wa qad kaana, te nekkoon na, fariqun, ab kuréel, minhum, ci ñoom, yasmahuuna, doon dégg, kalaamallahi, waxi Yàlla yi, summa yuharrifuunahu, topp ñu yàq ko def ci soppi. Am nañ seeni boroomi xam-xam ju xam ne xam nañ seen téere ba di Tawraat. Xam nañ ni melale yonent bi. Xam nañ ni kii woote ni li muy wax dëgg la. Waaye bañ a ànd ak moom ak bëgg a yàqal ko ànd ak moom, jaral na leen bépp melo bu nekk ci Tawreet, ñu war cee xamee yonent bi, ñu soppi ko teg fa leneen. Min ba'di maa aqaluhu, ci gannaaw buñ ko xamee. Wa hum, te ñoom, ya'lamuuna, xam nañ li ñoo ay fen la. Te nifaaq dafa nekk ci ñoom. Wa izaa laqu, bu ñu dajeetee, ñoom yahuud yi, alladina, ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ. Ñoom yahuud yi bu ñu dajeeg jullit ñi, qaalu, dañuy wax ne, aman naa, gëm nañ de. Gëm nañ ne Muhammad moo yonent bi nga xam ne moom la suñ téere bi Tawraat bégle woon ne dana ñëw. Buñ dajeeg jullit ñi, loolu la ñuy wax de. Wa izaa xalaa, bu féexee nag, baaduhum, lenn ci ñoom, ilaa baadin, jëm ci lenn. Wala wa izaa xalaa, bu delloo, baaduhum, lenn ci ñoom, ilaa baadin. Dama la waxoon démb ne arab xalaa bihi lay wax. Waaye xalaa bi dafa am maanaam rujon. Buñ dikkee ci jullit ñi, loolu la ñuy wax. Buñ fa bàyyee ko ba dem nag, ci seen biir ñoomu neen la ñuy wax. Wa izaa xalaa, bu féexee wala bu delloo, baaduhum, lenn ci ñoom, ilaa baadin, jëm ci lenn. Qaalu, ñi wax naan, atuhaddisuunahum, da ngeen leen di waxtaanal, bimaa, ci li nga xam ne, fataha, xamle na ko, wala xatte na ko, Allahu, Yàlla, aleykum, ci yéen. Yéen yéenay dem da leen wax la ca Tawreet, naan leen Muhammad mi moom lañ jàngoon ci Tawreet, muy bégle ne dana ñëw. Li yuhaajjuukum, ngir nañ mën a dàggi hante yéen, bihi, ci loolu, inda rabbikum, fa seen borom. Ñenn daal buñ dikkee ci jullit ñi ba wax wax ji, suñ demee seen kilifa ya, dañ leen naan yéen yéenay wax li ci Tawreet. Asaabu Muhammadin. Bu ëllëgee ñuy ko def muy occasion, dañu dal naan ñu fa ngeen xañaan. Waaye xam ngeen ne liñ nekk dëgg la. Da ngeen leen a dimbale. Afala taqiluun? Du ngeen xel? Du ngeen xam li ngeen a def? Mu ne loolu la leen seen kilifa yi di yeddee de, ci buñ dajeeg jullit ñi ba ne aman naa. Afala taqiluun, du ngeen xam ne lu fañ leen cee xeeye? Borom bi nag di tontu loolu. Di leen tontu. Mu ne a ndax loolu la ñuy wax? Wala yaalamuuna, te xamuñu ne, anna Allaha, naka Yàlla, yaalamu, dana mu xam, maa, li nga xam ne, yusirroona, ñoom danañ ko nëbbu, wa maa, ak li nga xam ne, yu'linuuna, ñoom danañ ko feeñal. Ñoom su fekkee ku xam ne Tawraat ni melale yonent bi kii la, loolu la ñuy bañ ba tax ñuy yedd ñii dikk ci jullit ñi leen wax loolu. Dañoo xamul ne Yàlla moo wàcce Tawraat, moo leen bind, la ca seeni xol moo ko ca def. Dégg nga? Luñ biiroo moom xam na ko, lu ñu feeñal moom xam na ko, te moo yónni yonent bi, moo koy wax loo. Loolu du leen teree feeñ.
Wa minhum, am na ci ñoom sax nag. Ñoom yahuud yi. Ummi yoona, ay ummi yu ñoo xam ne xamuñ dara sax nag. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñoom de xanaa daal defende leen yóbbuwaale. Waaye taxul sax ñu xam Tawreet nag. Am na ci ñoo xam ne ñoom sax de xamuñ dara. Xanaa gaa yi defende leen yóbbuwaale rek. Am na ñoom ñoo xam ne noonu lañ mel de. Waaw, minhum, am na ci ñoom. Ummi yoona, ay ummi yoo xam ne la ya'lamuuna, den ñuy xam sax alkitaaba Tawraat, xamuñ dara ci Tawraat. Illa amaaniya, xanaa ay fen rek. Ñu leen di yóbbaale dong rek. Loolu lañ xam. Noonu firi yin la ci. Yeneen firi am na ci. Illa amaaniya, xanaa ay fen rek. Ñu leen di yóbbaale dong. Waaye ñoom sax jàngu ñoo jàng. Xamuñ bind, xamuñ jàng, xamuñ ca Tawraat dara. Am na ñoo xam ne waxandoo rek ci lañ nekk. Wa minhum, am na ci ñoom. Ummi yoona, ay ummi yoo xam ne la ya'lamuuna, den ñuy xam alkitaaba. Illa amaniya, dara ay fen rek. Wa in hum, den ñoom. Illa yazunnuuna, dara ñuy jot rek. Li ñuy wax ci kaw foog rek lañ koo teg. Waaye du sax ñoom dañoo jonjoo kitaab sama wii bi ba mën a wax ne Tawraat lii ci nekk ak li nekkul. Dafa am ci ñoom ñu xam ne waa Quraysin dañ leen laajoon. Neen comme yéen ay boromi xam-xam ngeen. Tawraat nu mel la lay yonent bi? Ñi wax melo yoo xam ne bokkut ak melo yi ci yonent bi. Kañ ko laaj mu ne najiduhu tawilan asraqa sabta siyaxi. Ñu ne kon du kii. Kon du kii. Fañ melal yonent bi ci Tawraat, moom lañ dindi def fa loolu. Moom la wax ne fa waylun, mbugal. Lillazina, ñaal na ñi nga xam ne. Yaktubuuna, danañu bind. Alkitaaba, téere. Bi aydihim, ci seeni loxo. Ñooñu téye seeni xalimba ci seeni loxo. Di bind, dañuy bind Tawraat. Bind lu leen neex. Su ma yaqoon, gis nga mbind moom, loxo rek lañ koo defee. Waaye feddali la. Feddali la. Waylun, mbugal. Lillazina, ñaal na ñi nga xam ne. Yaktubuuna, danañu binde. Alkitaaba, téere. Bi aydihim, ci seeni loxo. Summa yaquluuna, topp ñu ne. Haada, lii. Min indillah. Tukkee na fa suma borom. Li yaxtaroo, ngir nañu jandee. Bihi, ci loolu. Samanan, njëg. Xalilan, gudaaji néew. Ñooñu noonu di téye kitaab sama wii. Fu melo yonent bi nekk. Ñii fa jéem a def seen lu bopp. De wane ne lii mooy li Yàlla wàcce. Ndeg tuuti jañ leen a nger. Ñi ñoo torox. Ñi ñoo xalaku. Ndax yàq nañ seen àllaaxira ci poñetam àddina. Mu xam ne balaa yàgg mu jeex. Waylun, mbugal. Lahum, ñaal na leen. Mimma, ci li nga xam ne. Katabat, bind na ko. Aydihim, seeni loxo. Loolu ñu bind muy ay fen. Ñu dugal ko ci biir Tawraat. Di ko askane borom bi. Xala ko rek lañ cey jëlee. Waylun, mbugal. Lahum, ñaal na leen. Mimma, ci li nga xam ne. Yaksiboona, dañ ko ca fàggoo. Lañ cay fàggoo. Toroxaande rek la leen a jëlal. Poñetam àddina. Muy yàq seen njëriñal àllaaxira la. Beneen ba ca topp mooy daganu. Du barke. Fa leen a diisal rek. Du leen jëriñ dara. Wa qaalu, wax nañ. Ba leen yonent bi tëkkoone suñ ko bañ a topp dañoo dem safara. Dañ ne ko lan tamassana, ñun duñu laal. Duñu laal annaaru, safara. Illaa ayyaaman, ndare ay fan rek. Mahdudatan, yedi yu ñu lim. Ñu ne ko ñun bu ñuy dugg safara duñu fa yàgg. 40 fan daal suñu ko fa xamee bëri na. Te loolu ñu ñu ko yóbbee rek mooy ña doon jaamu xeej lu bi ci diir bu Musa doon def munaaja. Loolu daal du ko romb. Wala ñu ne ko boog 7 fan kay. Suñ ko fa xamee du ko romb. Ndax àddina 7000 sanatin la. At bu nekk benn fan lañ ko xam safara. Ñun duñ yàgg safara. Safara ki ñoo tëkkoon yi, buñ fa duggee duñ fa yàgg. Loolu la ñu wax. Wa qaalu, wax nañ ne. Lan tamassana, duñu laal. Annaaru, safara. Illa ayyaaman, ndare ay fan. Maadudatan, yu ñu lim. Borom bi de wax yonent bi lu muy tontu. Ne ko xul, wax leen ne. Attaxastum, ndax da ngeen jàpp. Indallahi, fa Yàlla. Ahdan, kóolëre. Ndax loolu lu ngeen kóolëranteeg Yàlla la. Ba mu wóor ne lu sax la.
Fala yuxlifa. Du doo mooy du wuute. Allahu yàlla. Ahdahu kóolëreem. Borom bi de du kuy teppi kóolëre. Am taquluun. Am li fi nekk. Taquluuna da ngeen a wax rek. Alaahi ci yàlla. Maa la taalamoon lu ngeen xamut. Li xam mooy ne. Li ngeen xam muy dëgg. Moom ngeen nanguwut a wax. Def fen rek loolu la. Li ngeen xam muy dëgg. Moom ngeen nanguwut a wax def fen rek. Da ngeen a fen rek loolu la. Dafa def li ñoo mu li ñoo wax nasaaxa rek. Fexe nga ba xas nit ki. Te doo ko wax baat bu jagadi loolu la rek, waaye da ngeen a fen la loolu la. Du ñu réer, li ngeen xam muy dëgg moom ngeen bañ a wax. Mooy da ngeen a fen. Loolu la rek, loolu rek la. Dégg da ngeen wax lu bokkul li ngeen xam mooy da ngeen a fen rek. Wala yuxlifu du wuutee. Allahu yàlla. Ahdahu dëxalam. Am li fi nekk. Te xooloona da ngeen wax. Maa lu xam ne. La ta'lamuuna xamu leen ko. Léegi nag wax boobu ñu ne lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duudatan. Moom lay delloo andee ko balee. Balee foo ko fekk. Dàq gu ko jiitu. Moom lay tontu. De ko jëmale ci saxal. Balee foo ko fekk. Dàq gu ko jiitu. Moom lay delloo. De ko jëmale ci saxal. Dégg nga? Balaa jawaabu nafi lakinnahu yasiru isbatan kama harraru. Wane balaa aha kañ de. Du ngeen fa yàgg. Da ngeen fa yàgg de. Man kasaba ku fàggu na mu. Sayyi'atan ñaawte. Ku fàggu ñaawte. Dem de bokkaale. De weddi yonent bi. Wa ahaata te léem. Bihi ci moom. Xati'atu ay ñaawteefam. Dundam bi lépp mu yàq ko. Caaxaane tawhid. Ulaayika ñooñu le. Asaabu naari. Ñooñ ñooñ safara. Hum ñoom. Xaalidoona way bel lañ. Fiyaa ci safara. Yéen li ngeen weddi. Ku ko weddi. Li ngeen bañ. Ku ko bañ. Fay dem safara. Dafa lay sax de. Ñu déglu noddekat. Su ko defee la ñu waxoon démb rek. Jaam moom toujours rek dafay dund baynal xawfi war rajaa. Su boobaa nag ku koy waxal ci yàlla da ngay boole tarxiib ak tarhiib. Moo tax alquran noonu lay waxee. Ñaare bu tuddee ñi texe, dana tudd ñi texe haadi. Wala bu tuddee ñi texe haadi, dana tudd ñi texe. Ñi texe haadi lañ doon wax. Te mooy ñi bañ a wéedal yàlla. Bañ a topp yonent bi. Wala dina ñi nga xam ne. Amanoo gëm nañ. Ñi nga xam ne gëm nañ li ngeen a weddi yéen yahuudi. Gëm nañ nubuwwat nabi bi ngeen a weddi. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yiw. Ñu def li ngeen nangu wut yéen. Te mooy lu baax. Ñu def lu baax li ngeen nangu wut yéen. Ulaayika ñooñu dey. Asaabul jannati. Ñooy ñooñ àjjana. Ñoom de àjjana la ñooy dëkk. Hum ñoom. Xaalidoona. Way bel lañ. Fiihaa ci àjjana. Wala dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Li ngeen weddi. Te mooy nubuwatu nabi bi ngeen a weddi yéen yahuudi. Ñi ko gëm. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yiw. Te mooy topp yonent bi. Li ngeen a bañ. Ulaayika ñooñu de. Asaabu naari. Ñooy ñooñ safara. Asaabul jannati. Ñooy ñooñ àjjana. Hum ñoom xaalidoona. Way bel lañ fiihaa ci àjjana. Mbiru banu Israil rek. Ba tey ci lañ nekk rek. Mu ne wana nga tudd. Yow yonent bi. Is axadnaa ba ñu jàppee. Misaaqa bani Israil. Kóolëreeg banu Israil. Banu Israil dañoo wàcce ci ñoom Tawraa. Kóolëranteeg ñoom ci yii. Ne nañ ko sàmm. Dañ leen wax ne. Laa ta'buduuna baleen jaamu de. Illallaha ndare yàlla. Jumla bi ci baat. Xabariya la. Waaye ci maana. Insaiya la. Dañ leen wax ne. Bu leen jaamu ku dul yàlla.
Wate na ngeen rafetal. Bil walidayni ci ñaari way jur yi. Ihsaanan ak rafetal. Te way jur yi, ñi bàyyi leen xel. Fonk leen bu baax a baax. Da leen taxaw bu baax a baax. Wasil qurba. Ak borom jege ñaale. Mbokk gi. Ñi bàyyi ko xel. Kuy mbokk, ñi de ko jox xaqam. Wal yataama. Ak jirim yi. Gune yi xamut baay, ñi leen bàyyi xel ci liñ moom. Da leen ko sàmmal bu baax a baax. Am ci ñoom yërmande. Wal masaakiini. Ak miskiini. Ñu néew doole ñi. Ñuy leen jëriñ. Te bañ da leen xeeb. Mooy li la leen wax de. Wa qooloo na ngeen a wax. Lin naasi ñaal nit ñi. Husnan wax ju rafet. Te bu ngeen wax ak nit ñi, ngeen de leen wax wax ju rafet. De leen xiir su leen xamal njëriñ. De leen xaaye lu leen a lor. De leen gindi ci loo xam ne moo am njëriñ. Leen ci xiir. De leen xee ci liy lore. De leen ci xaaye, de leen ko xaaye. Façon yooyu. Bu ngeen a wax de leen jëm ci loolu. Ak itam de leen dëggal. Ba de leen wax dëgg. Bañ leen a fenal. Wa aqiimu te na ngeen taxawal. Asalaata julli. Te itam julli bu jotee, na ngeen ko defee na ngeen ko war a defee. Sàmm xàqam yépp. Wa aatoo te na ngeen joxe. Asakaata asaka. Te na ngeen joxe asaka. Lii lañ ko rante yéen ci Tawraa. Ne na ngeen ko sàmm. Ngeen ne nangu ngeen ko. Ba ngeen waxee ne nangu ngeen ko, ndax jëfee ngeen ko am déet? Jëfewu leen ko. Summa tawallaytum topp ngeen du mooyu. Wa antum te yéen. Illaa qaliilan dara ñu néew. Minkum ci yéen. Wa antum te yéen. Moo di doon way du mooyu ngeen. Lii lañ ko rante yéen ci Tawraa. Ngeen ne nangu ngeen ko. Waaye ñu néew ci yéen ñoo ko sàmm. Ba tey rek ci seeni melo. Xam nga Madina, ñaari giit ñoo fa nekkoon. Muy al awsu ak Xasraj. Ñoo moomoon dëkk ba. Menn maam moo leen boole. Jamono moo yàgg bañ de ñaari giit. Noonu la demee. Awsun wa Xasrajun humul ansaaru. Wa qaylatun ummuhumu waxtaaru. Boo demee ci Mamadu Nasabi, danga ca fekk loolu. Ñaari giir yi, genn gi Awsu lañ koy wax. Genn gi Xasraj lañ koy wax. Boobu yonent bi demagul. Dañoo juboo hadi hoon lool. Daan xasante ci wëy. Daan xeex xeex yu métti. Bu yonent bi ñëwee nag, ñoom ñëpp ñu gëm ko. Mu boole leen nekk ñu nekk benn. Su ko defee nag, yahuud dañoo yàgg foofu, yonent bi far leen fekkoon. Ñoom bañ dikkee Madina, ñetti giir lañu woon. Banoo Qaynuqaa ak Banoo Nadir ak Banoo Quraysata. Banoo Qaynuqaa dañoo lafu woon ci Xasraj, ànd ak ñoom. Banoo Nadir, Banoo Quraysata lafu ci Lawsu, ànd ak Awsu, ànd ak ñoom. Léegi nag Awsu Xasraj niñ juboo xëdee noonu, su fekkee songoo nañ, da nga gis Banoo Qaynuqaa ne fa ñoo dimbale kii Xasraj. Da nga gis itam Banu Nadir ak Banu Quraysata ne dañoo dimbale Awsu. Su ko dee ci biir dimbale boobu nag, ki nga xam ne yahudi la bokk ci Banu Nadir, bu dajee ku bokk ci Banu Qaynuqaa, su ko mën a rey da koy rey. Ki nga xam ne ci Banu Qaynuqaa la bokk di dimbale Xasraj, bu dajee koo xam ne dafa bokk ci Banu Qurayza dimbale kii Awsu, kon noonu la, bu ko mën a rey da koo rey. Dañ leen waxoon ñoom buñ tuurante seen deret. Ñu ngi tuurante seen deret. Ci biir xare boobu, ki fare Lawsu Awsu, su mënee génne këram ki fare Xasraj, dana ko def. Te dañ leen waxoon ñoom buñ génne hante. Léegi nag bu xare bi jeexee nag, su fekkee jàpp nañ ku bokk ci Banu Qaynuqaa, ñoom yahuudi ñooy bokk joti ko mu génn. Su fekkee jàpp nañ ku bokk ci Banu Qurayza, ñoom yahuudi ñooy bokk joti ko mu génn. Ñooy Tawraat la ñuy jëfandikoo. Ñoom dañ leen waxoon bu leen reyante, ñu ngi reyante.
Dañ leen waxoon bu leen génne hante, ñuy génne hante. Ñu ne leen buñ jàppee ci yéen nit jot leen ko. Ñuy jàpp ci nit jot ko. Waaye ñu ngi reyante, ñu ngi gañe. Nu mu lay wax? Mu ne war na nga tudd. Is axasnaa, ba ñu jàppee, misaaqakum, seen kóolëre yéen banu Israël. Ñu ne leen laa tasfikuuna, bu leen tuur de. Dimaakum, seeni deret. Dañoo kóolërante ak yéen ci ne leen na ngeen ànd. Bu leen nekk di reyante. Rey caaxaan. Wala tuxrijoona, te bu leen génne. Anfusakum, seen bopp. Min diyaarikum, ci seeni kër. Kenn ci yéen bu mu fekk keneen ci yéen këram, di ko fa génne de. Summa aqrartum, topp ngeen nangu loolu. Ngeen wax ne da ngeen ko sàmm. Wa antum, te yéen, tashhaduuna, da ngeen seede ne yéen a ko nangu woon. Te yéen a waxoon ne yéen a ko nangu. Lii de lañ leen waxoon. Summa antum, topp yéen banu Israël, yéen yahuud yi, haulaay, yéen ñii, taqtuluuna, yéen a ngi rey, anfusakum, seen bopp. Yéen a ngi reyante. Te waxoon nañ leen bu leen ko def. Wa tuxrijoona, yéen a ngi génne, fariqan, ab kuréel, minkum, ci yéen, min diyaarihim, ci seeni kër. Tadaaharuuna, da ngeen dimbalante, alayhim, ci ñoom, bil ismi, ci bàkkaar, wal udwaani, ak noonu. Ñenn ci yéen dañ de génne ñeneen ci yéen. Seen biir yéenu neen, yéen a ngi dimbalante ci xeex ak noonu. Wa in yaatookum, te bu leen dikkalee nag, usaara, ñuñ jàpp nag, tufaaduhum, ngeen jot leen. Léegi daal xeex bu xamee daal, bañ ne Aws ak Xasraj songoo nañ daal, ki bokk ci Banu Qaynuqaa mën naa rey ki bokk ci Banu Quraysata, mën na koo génne. Dégg nga? Nooneel gi nga xam ne moo am ci diggante Aws ak Xasraj, yéen da ngeen cee bokk. Noonoo xaale Banu Qaynuqaa, noonoo xaale Banu Quraysata, ngeen di reyante. Su xeex bi paree nag, bañ wax ne dal na nag, suñ jàppee ku bokk ci Banu Qaynuqaa, yéen ñëppay bokk jot ko pour mu génn. Suñ jàppee ku bokk ci Banu Nadir wala Banu Quraysata, yéen ñëpp yéenay bokk jot ko pour mu génn. Wa huwa, te mbir te li am mooy muharramun, lu ñu xaraamal la. Alaykum, ci yéen, ixraajuhum, génne ñooñu. Te ñooñu ngeen di génne ci bu ngeen xeex. Xaye woon nañ leen génne leen. Yéen xaye woon nañ leen génne hante. Xaye woon nañ leen reyante ci caaxaan. Santoon nañ leen buñ jàppee nit ci yéen nañ ngeen jot ko. Ngeen di génne hante, da reyante ci caaxaan. Suñ jàppee ne ngeen joti ko ne Tawraa ngeen di jëfee. Afa tu'minuuna, da ngeen a gëm. Bi ba'dil kitaab bi, lenn téere bi. Wa takfuruuna, ngeen weddi. Bi ba'din, lenn. Loolu mooy lan? Tawreet léppay dëgg. Comme léppay dëgg nag, booy gëm, gëmal lépp. Waaye lan mooy maanaam gëm lii weddi lii? Te dëgg fe nekku fi. Lu waral loolu? Lu waral loolu? Seen defin mooy lan? Yéen wax nañ leen bu leen reyante ci caaxaan. Bu leen génneante ci caaxaan. Suñ jàppee ci yéen nit na ngeen ko joti. Ngeen di reyante. Teggi tere bi fële. Ngeen di génneante. Teggi tere bi fële. Buñ jàppee ne ngeen jotee, ngeen joti ko. Ndég ngeen ne da ngeen fonk Tawreet. Te def santaane. Bu ngeen ko fonkee bay def lim santaane, du ngeen ba lim xaay. Lan mooy maanaam gëm lii weddi lii te lépp de dëgg? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Afa tu'minuuna, da ngeen a gëm. Bi ba'dil kitaab bi, leen téere bi. Wa takfuruuna, ngeen di weddi. Bi ba'din, ci leen. Loolu war nañ ko naan. Fa maa jazaa'u man, déet fay ak koo xam ne, yafalu, dana mu def. Saalika, loo seen jëfin yooyu. Minkum, ci yéen. Illaa xizyun, ndare toroxaande. Fil hayaati, ci dundu. Adduniyaa bara jegeñ ci jeex. Seen defin wii du leen jural dara ci àddina. Lu mooy ngeen torox. Banu Quraysata dañoo mujj rey leen de. Banu Qaynuqaa ak Banu Nadir dañ leen génne de. Ñu ni doog ñoom te sori. Ñu teg leen galak. Xam nga ne torox nañ. Wa yawmal qiyaamati, te keroog bis penc nag. Yuraddoona, def na leen delloo. Ilaa asaddil azaabi, jëm ci gën caa tati mbugal. Te mbugal mu diis nag moo leen di fekk ci àllaaxira. Moo xam ne moo gën a diis rey gañ leen reyoon, ak génne gañ leen génne woon, ak galak giñ leen tegoon. Kon perte nañ seen bopp lañ ko def de. Wa ma Laahu, déet Yàlla, bi xaafilin, di aji sàggan. Amma, ci li wali li nga xam ne, yaamaloona, ñu ngi koo def de. Ñoom mën nañoo bon de. Fas lu bon. De wax lu bon. De def lu bon. Waaye luñ mën a def, Yàlla xam na ko de. Te mu ngi amee fayam. Te duñ ko rëcc mukk nag.
Mu ne ulaa'ika ñooñu le. Alladina ñooy ñi nga xam ne. Istaraw jëndee nañu mooy wattee nañu. Alhayaata poñetam dundu. Adduniya bu daa jegeñ ci jeex. Bil axirati ci njëriñal alaxira. A poñetam àddina mu ñàkk solo mii. Gaaw ci jeex lool. Moom la ñoo wattee njëriñal alaxira mi nga xam ne moo am solo. Fala yuxaffafu. Deefu xoyofal. Anhum ci ñoom. Alhadaabu mbugal. Waaye ker buñ dajeeg Yàlla. Ba mu delee duma. Accéléré rek. Xamul ndànk-ndànk de. Duma rek. Xamul ndànk-ndànk de. Dégg nga, accéléré rek, xamul ndànk-ndànk de. Dégg nga. Wala hum te den ñoom. Yunsaroona deefi leen dimbale. Gis nga nasru. Ñaari maana la xam. Yow jox nañ la doole. Ba nga xam ne lii moom pour nga daane ko. Du dara ci yow. Loolu nasru la. Wala borom doole. Dox na sa digganteeg li ngay ragal. Ba loola mënatu daal si ci yow. Loolu itam nasru la. Ñaari xeet yi nag. Duñ ci am lenn. Ñoom duñ am kàttanal dékku mbugalam safara. Te itam lu ëpp doole mbugalam safara. Leen di fegal mbugalam safara. Duñ ko am. Nasru moom ci ñaari maana bi. Duñ ci am benn. Nasru nag ñaari maana yi la am. Kàttanal ki ngay dimbale. Ba mu am doole yi xenu li mu bëgg xenu. Wala nga dox diggante moom moom. Li muy ragal. Ba loola du agsi ci moom. Lu ci nekk nasru la. Duñ ci am lenn nag. Duñ ci am lenn nag. Wala hum den ñoom yunsaroona deefi leen dimbale. Lu mooy loolu mooy nasru, mooy ñaari maanaam yi duñ ci am benn. Wala qad aataynaa joxoon nañ ñun Yàlla. Muusa, Muusa. Alkitaaba Tawra. Muusa ñoo wàcce woon ci moom Tawra. Wa qafaynaa ñu tofal. Min baadihi ci gannaaw Muusa. Bir rusuli ay yonent.
Waaw.
Gannaawam. Ay yonent topp nañu ko. Yonent dikk ba jeex. Beneen yonent dikk ba jeex. Ba mu de ay yonent yu bari. Wa aataynaa joxoon nañu. Iisaa, Iisaa. Ibna Maryama. Kay doomi Maryam. Al bayyinaati. Layu leer nañ. Mu Iisaa. Joxoon nañ ko ay mujisa. Yu tegtale dëggu risaalaam. Lu mel ni faj ko juddu haale gumbo. Lu mel ni dekkal ku dee. Ak lu mel ni tabax ci ban bi lu mel ni ñanaaw. Mu sànni mu dem. Yëpp Iisaa joxoon nañ ko ko. Gis nga Alquran. Baaxuhu de tudd nit. De ko dakkental ci kenn. Buy wax Muusa. Muusa rek. Waaye Ibnu Imraan moom du ci àggante. Duy tudd kenn de ko dakkental ci kenn. Su moyee Iisaa moom fu mu ko tuddee moom. Dana Iisaa ibnu Maryam. Noonu la koy defee de. Gis nga li tax? Mooy ñi naan Iisaa ibnullahi. Ñoom la ñooy delloo. Tax ñuy wax doomi kumda. Gis nga ko bu baax a baax. Te gis nga arab. Nekk ci mbooloo. De tudd soxnaam. Du ko def. Duñ ko def. Lu arab du ko def. Ah, nekk ci mbooloo de tudd soxnaam du ko def. Du ko def. Loolu moom ñoom duñ ko def. Léegi nag buñ ne Iisaa ibnu Maryama. Comme Yàlla ngi tudd Maryam. Ah, du soxnaam de. Du soxnaam. Ñoom la ñuy delloo. Arab du def loolu, arab du def loolu. Nekk ci mbooloo de tudd soxnaam duñ ko def loolu, arab du ko def, duñ koy def. Du seen aada, duñ ko def. Mu waral waxin bi. Wa aataynaa joxoon nañ ñu Iisaa ibnu Maryama al bayyinaat. Wa ayyadnaahu ñi dëgëralee ko. Bi ruuhil qudusi. Ci ruuhul quds am ñu ne Jibril la. Waxtu wu nekk da daan ànd ak moom. Am nañu ko firee loolu. Wala boog ruuxu bu sell rek, ar ruuhul muqaddasa lañ ci jublu. Ni ko Yàlla defee muy ku sell. Afa kullama jaakum. Bépp bu leen dikkale yéen yahuudi. Rasulun ab yonent. Bi maa ci li nga xam ne. Laa tahwaa du ko sopp. Anfusukum seeni bakkan. Yéen bu ñu waxee dëgg. Mu di ci yéen rek. Istakbartum ngeen rëylu. Ngeen am seen rëylu bopp. Di ko jéem a weddi. Loolu mooy bëgg dëgg. Wala mooy lan? Lum de? Bañ dëgg mooy lan? Lan mooy maanaam ab yonent bu ñëwee. Su waxee dëgg, dëgg gi di ci yéen rek. Ngeen di, ngeen rëylu. Doon ko nangoo nag.
Afa kullama jaakum, ndax bépp bu leen dikkale, rasulun ab yonent, bi maa ci lu xam ne laa tahwa du ko sopp nufusukum seeni bakkan, loo xam ne mel na ni daal arrangé wu leen ci seen bëgg-bëgg, su ko ab yonent waxee rek, istakbartum ngeen rëylu. Ah?
Anfusukum.
Anfusukum seeni bakkan. Lu ma waxoon?
Nufusukum.
Anfusukum seeni bakkan. Istakbartum ngeen rëylu. Fa kadabtum ngeen weddi. Fariqan kuréel ci ñoom. Xam ne yonent yoo xam ne yéen a gën a xam ne la ñoo woote dëgg la. Waaye da ngeen leen a weddi. Wa taqtuloona ngeen rey. Fariqan kuréel ci ñoom. Xam ne ñoo xam ne da ngeen leen rey. Iisaa da ngeen ko weddi. Zakariya ak Yahya da ngeen leen a rey. Wa qaalu wax nañ. Ñoom yahuudi. Dégg bëgg a yejji, ndég bëgg a yejji rek, ndég bëgg a saboote rek. Naan ko quluubunaa xulfun. Quluubunaa xulfun. Quluubunaa suñuy xol. Xulfun way muuru lañ, mën naa am lool la. Ñun daal suñu xol ubbeekuwul pour mën a dégg li ngay wax. Wala quluubunaa suñuy xol. Xulfun ay ndab la. Xol ku ne xam ne ndabal xam-xam la. Te ñun ñu ngi ko xamee. Ñun mënuñoo xam li ngay wax. Lu waral loolu? Wala quluubunaa suñuy xol. Xulfun lu fees ak xam-xam la. Ñun fees nañ dell ak xam-xam, xamuñ soxla ci li nga wax. Lu ci nekk dañ ko defiree baat bi. Lu ci nekk dañ ko defiree. Borom bi ne li ñu wax quluubunaa xulfun. Waxuñ dëgg de. Waxuñ dëgg de, feesu ñoo xam-xam de. Waxuñ dëgg de. Bal li fi nekk. Laanahum rëbb na leen rek. Allahu yàlla. Bi kufrihim ci seen kéefër. Ñoom daal nuur nañ ci seen kéefër gi. Borom bi dàq na leen. Ñu sori yërmandeem. Subaa luy jotale nit ci yërmande yàlla, duñ ca mën a àgg. Waaw, duñ ca mën a àgg. Fa qalilan ci lu néew. Maa yu'minuuna la ñuy gëm, pour ñu gëm. Ñu néew ci ñoom ñooy gëm rek. Ñu néew ci ñoom ñooy gëm rek. Mën naa am loolu la ci jublu. Wala seen ngëm lu ñàkk solo la. Ñoom yahuud yi, lu jiitu xooteeb yonent bi, bokk na ci luñ daan wax. Yonent bi ñu wax ne dana ñëw ci axiru samaan, duñ ko waxal musrikoona yi. Ndax jubóowuñoo ak ñoom. Te ñun suñ bëgg a xeexi, suñu waxee ne yàlla, yàlla nag ñu dimbale ci barke yonent bi ñu dëxal rek, suñ demee dañ leen a gañe. Kon duñ leen ko waxal. Suñ koy wax duñ leen mën a gañe. Yonent biñ daan ñaanee ci barkeem, yàlla di leen dimbale, moo leen woo ñu bañ. Moo leen woo ñu bañ. Waaw. Ne wala maa jaahum, ba leen dikkalee, kitaabun téere, muy alquran, min indillah, baxee ko ci suñu borom, baxee ko ci yàlla, musaddiqan di aji dëggal, li ma ñaal li nga xam ne maahum ànd naag yéen, ànd naag ñoom. Mu nekk téere bu xam ne dafay dëggal Tawraat. Wa kaanoo te nekkoon nañ nag, yastaftihuuna, doon sàkkoo noon, mooy doon sàkkoo ndimbal ci yonent bi, min qablu ci jikka jakk dikk ak téere bi, xaa la si na ci ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Bu jakk nag, ba téere bi dikkagul, suñ bëggaan a xeex ak ay xéefar, dañuy dem tuuti ba ruboo bi jeex. Suñ bëggaan xeex ak ay xéefar, ci barkeb yonent boobu, ci la ñuy ñaanee ndimbalal yàlla, gañe ña ñoo xeexat. Wala maa jaahum ba leen dikkalee, kitaabun téere, min indillah tukkee fa sama borom, musaddiqun téere bu daa ji dëggal, li ma ñaal li nga xam ne maahum ànd naag ñoom. Bi alquran wàccee, dëggal Tawraat. Ndax wax dëgg yàlla saxal na tawhid, comme ni ko Tawraat saxale, saxal na nubuwa, comme ni ko Tawraat saxale. Wa kaanu te nekkoon nañ nag ñoom yahuudi, min qablu ca jëkk dikk alquran, yastaftihuuna, da sàkkoo ndimbal, da sàkku ndimbal, da ca sàkkoo ndimbal. Haa la si ne ci kaw ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Buñ dajee aan ay musrikoon ci xeex, ci barke yonent bi lañ daan ñaanee pour mën a gañe. Yàlla di leen dimbale.
Falamma jaahum, ba leen dikkalee nag. Maa li nga xam ne arafu xam nañ ko. Loolu ñu xamoon ba di ci ñaanee nag. Bi mu dikkee ba agsi nag. Kafaroo, ñi weddi bii ci moom. Loolu de lañ def. Falaanatullah. Rëbb ak sama borom. Alayhim. Xanaa loolu la woon de. Mu ne alal kaafiriina. Mu ngi ci xéefar yi. Danga ci xamee ne ay xéefar dëgg lañ. Te kufru gi moo jur laana bi. Loolu moo tax ñu jël simi zahir bi, teg ko ci barabu damir. Bii sa bon na. Maa ci lëf. Istaraw loolu jaayee nañ. Bihi ci moom. Anfusahum seeni bakkan. Ñi ñoo perte. Li ñu yàqee seen bopp. Ak a ñàkk solo. Bii sa bon na. Maa ci lëf. Istaraw loolu jëndee nañ. Loolu jaayee nañ. Bihi ci moom. Anfusahum seeni bakkan. Ay yakfuroo mooy seen ak weddi. Bi maa li nga xam ne. Ansala wàcce na ko. Allahu yàlla. Ñoom daal tànn nañ kufru ci deferu. Liñ weccoog deferu ak a bon. Tànn nañ kufru ci deferu. Liñ weccoog deferu ak a bon. Te mooy kufru rek. Bax yan ngir xañaan rek. Ayuna si la bu wàcce at. Allahu yàlla. Xalaa man ci ku xam ne min fadlihi ci ngëneelam. Xalaa man ci ku xam ne. Saaw dana mu ko soob. Yàlla baaxee na jaamam bu ko neex. Ñi xañaan loolu. Tax ñu tànn kufru. Mu gën a leen deferu. Liñ tànn ak a bon. Liñ tànn ak a bon. Waaw. Dégg nga? De loolu ayakfuroo mooy seen ak weddi. Bi maa li nga xam ne ansala wàcce na ko. Allahu yàlla. Bax yan ngir xañaan. Ayuna sila bu wàcce xat. Allahu yàlla. Min fadlihi ci ngëneelam. Ala man ci ku xam ne. Saaw dana mu ko soob. Waaw, borom bi de moom mayam. Moom jaamam. Jël mayam. Teg ko ci barabam. Yow doo lu du jaam. Soo bañee. Kooku def. Sa bopp yaa ca yàqoo de. Yaa yàqoo de. Yaa yàqoo de. Dégg nga. Mu ne fa baa oo dellu nañ.
Min ibaadi.
Min ibaadihi ci jaamam. Fa baa oo dellu nañ. Bi xadabin ci sànji. Ala xadabin ci kaw sànji. Mer ci kaw meram yàlla. Lañ tegee. Lañ tegu. Mere woon nañ leen de. Te lañ weddi woon Iisaa. Mere woon nañ leen de. Te lañ jaamu woon xaylu bi. Waaye dellu nañ leen mere xaat. Ci liñ weddi yonent bi. Waaw. Xam nga baat buñ ko tuddee muy nakira. Ñi baamu ko muy nakira. Kañ ca jublu woon boo njëkk. Ak kañ ca jublu ci yoonu ñaare. Bokkut de. Toggoo nañ sànjam yàlla ñaari yoon. Toggoo nañ ko ci weddi Iisaa. Toggoo nañ ko ci weddi yonent bi. Ma ne fa baa oo ñu dellu. Bi xadabin ci sànji. Ala xadabin. Ci kaw sànji rek. Walil kaafiriina. Ñaal na xéefar yi. Xasaabun mbugal. Muhiin mu daa ji doxadal. Ñoom ay xéefar lañ. Mbugal mu ne toroxal. Rek la ñuy am ëllëg de. Wa ida qiila bu waxee see. Lahum ñaal leen. Ne leen aaminoo gëm leen. Bi ma li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla. Boo leen waxee ci gëm alquran mi. Yàlla wàcce ci yonent bi. Ak yeneen téere asamaan yi. Xaalu ñu ne. Day naan ñun daal noomin danañ gëm. Bi ma li nga xam ne. Unsila wàcceef na ko xaalee naa ci ñun. Ñun daal gëm nañu Tawraat. Wa yakfuruuna. Ñii weddi na. Bi ma ci li nga xam ne. Waraahu nekk na ci gannaawam. Wala bi ma ci lu xam ne waraahu du moom. Waraahu du moom. Waraa dañ koy jëfandikoo ci li la wër yëpp. Léegi téere yi jëkk Tawraat. Ak yi weddi Tawraat. Ak yi ko mujj. Yëpp lañ bokk weddi. Su fekkee waraahu mooy li ko wër. Wala boog ci gannaawam. Kon alin ji alquran lañ weddi. Xaaloo ñu ne noomi danañ gëm. Bi maa ci li nga xam ne. Unsila wàcceef na ko. Alaynaa ci ñun. Wa yakfuruuna ñii weddi nag. Bi maa ci téere bi nga xam ne. Waraahu nekk na ci gannaawam. Boo ko firee ba'dahu. Wala bi maa ci téere bu xam ne. Waraahu bokkul ak bi ñu wax. Boo ko firee siwaahu. Woowa te téere bi ñuy weddi dey. Muy alquran ji. Alxaqu dëgg la de. Mooy dëgg de. Musaddiqan mbirum mu daa ji dëggal. Li maa ñaar li nga xam ne. Maahum ànd na ak ñoom. Boo leen waxee ci gëm alquran. Dañ naan ñoom gëm nañ Tawraat.
Doy na. Loolu la ñuy wax. Nga rey yonent moom. Loolu de Tawraat santaane wu ko. Comme gëm ngeen Tawraat, te yéen a fi doon rey ay yonent. Loolu moom téere bu ngeen ko jël. Qul ne leen. Fa lima, ci lan nag, taqtuloona, ngir lan? Taqtuloona, ngeen di rey. Ambiya Allah. Yonent Yàlla yi. Ndax loolu la? Ah, lu tax ngeen di rey yonent yi min qablu, ca njëkk? Yéen ñii defu leen ko. Seen maam yee ko defoon. Te neex na leen. Ci ngeen bokk. Ñi ñuy waxaat ñi jamonoante yonent bi, defuñ ko, waaye seen maam yi ñu bokkal pas-pas ñoo ko defoon te neex na leen. Tawreet ngeen gëm. Tawreet dey man daa am di ca rey yonent. Yéen a fi doon rey yonent yi. Kon ana gëm Tawreet ga? Laaj leen loolu. Wala ma ngir lan taqtuloona, ngeen di rey ambiya Allah min qablu, ca njëkk? Xam nga loo wéy la. Jëfandikoo wuñ fi'lul maadi yi. Waaye dañoo bëgg nga teewlu mbir mi rek. Moo tax ñu def at-ta'bir bil mudaari. In kuntum, bu ngeen nekkee, mu'miniina, di way gëm. Benn masala la ñuy jàng rek mu pare. Wala qad jaakum, dikkaloon na leen. Dikkee woon na leen. Muusa, Muusa. Bil bayyinaati, ci ay lay yu leer naññi. Muusa andi na leen mujisaat yu bari. Dóor gëm dóoroon géej ga, mu xar. Ngeen jaar ca jàll. Loolu doy na mujisa. Bu ngeen ko war a hóolu. Affaire yi mënnu. Affaire u salwa. Affaire u doj wa ca tiihu ba. Loolu waroon ngeen ko ci hóoloo. Affaire u nag wa ca kañ rey. Waroon ngeen ko ci hóoloo. Muusa defal na leen lii. Summa taxastum, ngeen jàpp. Al-ijla, yëkku nag xejlu. Ngeen def ko muy yàlla. Min ba'dihi, ci gannaawam. Muusa mi ngeen àndal. Mujisa bu nekk mu wan leen ko. Moo dëdd. Ngeen jël yëkku nag di ko jaamu. Wa antum, te yéen, zaalimoona, way tooñ ngeen. Dégg nga bu baax a baax. Dañ leen jox Tawra. Ñu ne duñ ko xeenu. Ñu ne duñ ko topp. Ñu yëkkati doj tiimale leen ko. Ne bu ngeen ko topp mu daanu seen kaw. Ñu mujj nangu. Ay boobu la ñuy jàng rek. Te nag ba suba nag. Moo tax ma ne wana nga tudd. Is axas naa, ba ñu jàppee. Misaaqakum, seen kóolëre. Fàttaliku leen bañ leen joxee seen kóolëre. Ci na ngeen jëfee la ca Tawra. Wa rafaanaa, te mbirom yëkkati nañu. Fawqakum, ci seen kaw. At tóora, doj wa. Bañ yëkkatee ci yéen doju tóor. Ne leen bu ngeen toppul Tawra, ñu këpp leen ko. Fàttaliku leen. Ngeen sujjóot nangu. Ñee leen xusoo, jàpp leen. Maa, li nga xam ne. Aataynaakum, jox nañ leen ko. Bi quwwatin. Ci fatlu. Ne leen Tawraat a ngi nii. Na ngeen ko ngëb. Te bañ ko caaxaane. Wasma'u. Ngeen dégg lim leen a digal. Dégg ak nangu. Mooy dégg ak nangoo topp. Lii lañ leen def. Qaalu, ñi wax ne sami'naa, dégg nañ sa wax ji de. Waaye wa asaynaa. Waaye na ngeen tontoo. Mooy nopp bi dégg na. Waaye topp leen. Wa usriboo. Jaxaseef na leen. Fi qulubihim. Ci seeni xol. Alhijla. Dégg nga? Kufru bi ne ci yéen. Moo waral xejlu bi dugg ci seeni xol. Ni naan de duggee ci jëmm. Waaw, ni ndox muñ naan de duggee ci jëmm. Noonu la xejlu duggee woon ci seeni xol. Wa usriboo, jaxaseef na leen. Fi qulubihim, ci seeni xol. Ay alxijla, yëkku nag wa. Bi kufrihim, seen kéefër. Yéen a ne gëm ngeen. Yéen a fi doon rey yonent yi de. Te ngeen ne gëm ngeen Tawraat. Yéen a ne gëm ngeen de. Yéen la yëkkati woon doju mu tiim leen de. Ngeen ne sami'naa. Ne asaynaa. Yéen a ne gëm ngeen. Waaye yéen a defoon lii. Qul, ne leen. Bi'sa, bon na. Maa, ci lëf. Yaamurukum, loolu dana leen digal. Bihi, ci moom. Imaanukum, seen ngëm. In kuntum, bu ngeen nekkee. Mu'miniina, de way gëm. Ah, ngëm guy bon loo borom. Kooku yéen a ko am. Ngëm kay falaa ngeen borom ci def lu baax. Waaye ni seen ngëm gi daf leen bon loo de. Waaye du ngëm gu baax. Bi'sa, bon na, maa, ci lëf. Yaamurukum, loolu dana leen digal. Bihi, ci moom, imaanukum, seen ngëm. In kuntum, bu ngeen nekkee, mu'miniina, de way gëm.
Kon ñu jàng lii ba suba. Insha Allah. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabi mustafa al-karim. Baax na.